Également ci li nga xamante ne ci la ñu jëm di élection législative yi nga xamante ne jàpp nañ ko le 17 novembre bi ñu dëgmal. Sàkku na, comme ni mu ko defee woon en conseil des ministres, ci mu doon campagne bu ubbeeku gannaaw suba ci jàmm, ci dal bi nga xamante ne noonu la ñu xamee réew mi di Sénégal. Ŋàññi na aussi kaddu yi nga xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci acteurs politiques yi pour la plupart, di kaddu yi mu jàpp ni waroon ak li nga xamante ne moom mooy li sénégalais yi bëgg, mooy dund ci jàmm te ku ci nekk respecté sa morom. Jàpp na ni kaddu yooyu nga xamante ne ay xasala, wax ju ñaaw, dem sax bay dugg ci mbiru waaso, fës ci réseaux sociaux yi, jàpp nañu war nañu mën a tàgg ak moom, ndax loolu bokkul ci li nga xamante ne moom mooy taarixu Sénégal, ci niñ ko xamee, liñ ko yàgg bàkkee. Sàkku na ci acteur politique yi ñu fexe ba wan ginnaaw yooyu nga xamante ne jàpp na ne gàq lay gën a indi ci réew mi. Ginnaaw nag loolu mu wax, joxe na engagement ne élection yi ñu jëm dana am ci anam goo xamante ne dana leer, daanaka du am benn contestation, ndax matukaay yi nga xamante ne jël nañ ko. Naam, wax na ne ñu ngi ci contexte bu difficile, waaye la mu mujjee wax mooy ni démocratie dafa am coût te am na koppar yu bëri yoo xamante ne dugal nañ ko ci organisation élection yi, waaye loolu yëpp lu war la, te faw ñu sóobu ca. Mu sàkku it ci ñi nga xamante ne ñooy jongante ci bu ñu demee ci ngoonu le 17 bi, ki gagné, ñamu gagné, ñu xam ni noonu lay demee, ñu félicité leen, xam ni loolu mooy démocratie réew mi. Ginnaaw loolu aussi, xam ngeen ni daanu doon am guléet sax, parce que point de presse la ñu wax. Bi ñëwee fii ci jotaay bi la ñu xam ni am na possibilité ci taskatu xibaar yi ñu mën nag rotal yenn ci seeni laaj. Gis ngeen ñett lañ jot a tànn ci ñi nga xam ne xëy na ñoo njëkkoon a yëkkati seen loxo. Dem na ci actualité Bougane ni ñu teg loxo, gis nga lam ca tontu. Jàpp na ni yoon a ngi def liggéeyam, te bu fekkee ni Bougane ci niñ ko waxee set na wicc ci la ñu koy tuumaal, xëy na daañu ko bàyyi. Bu dee ne loolu amu it, la ca yoon wax looloo cay am, waaye la cay dëgg moom mu wax ko mooy ni zone ba mu doon dem, gis na ni zone bu compliqué la ci wàllu dem ak dikk, ndax inondation yi fa am. Waaye teewul jàpp na ni xëy na la waroon ci Bougane mooy ni bañ ko ne mayel président mu ngi fi, bu génnee nga soog a def li ngay def. Pour moom la mu waroon def rek mooy mu fexe ba maye loolu. Ñëw na indi ci ay leeral. Ginnaaw loolu, beneen actualité brûlante bi ñu xam te jamono ji jur coow loolu ci réseaux sociaux yi, ba am ab pétition boo xam te ni sax jot ngeen ko ci lancé. Gis ngeen sax ci xibaar yi mujj ñu ngi doon wax 20 000 signataires yoo xam te ne am na ci, muy nomination polémique ki nga xamante ne mooy Samba Ndiaye, PCA bu SNHLM. La mu ca wax nag mooy ni moom président wu sénégalais yëpp la. Te it fii ak mu ngi doon président wu sénégalais yëpp, lay dégg mooy wàllu nomination yi waruñoo rek ni ñun ñoo falu, ñun ñoo ñëw, bu ñuy tànn waruñoo tànn koo xam te ne démb ak barki démb yëkkati na ay kàddu yu ñaaw teg ko ci kenn ci ñoom, war a tax duñu ko fal. La mu jàpp mooy ni su dee ne commission bi daje nañ, ñu xool ni kii kat mate na ko ci wàllu xam-xam, lay dëgg mooy nañu ko tànn. Pour wax ni moom peut-être désapprouvé na wala àndut ci ñi nga xamante ne xëy na ŋàññi nañu nomination, bien que jàpp na ni comprendre na leen te démocratie la ñu nekk, faaw ñu wax seen xalaat, faaw ñu wax seen ñàkk ànd, waaye loolu yàqul dara ndax luy taaral démocratie la. Donc ñëw na ci pàcc yooyu, ñëw aussi comme niñ ko xamee ci élection bu ñu fay dem, ñi nga xam te ne am nañ ay ndombal tànk également war a wàcc ci terrain bi def campagne, ndax mënul impact liggéey bi nga xam te ne ci lañ leen dégg. La mu jàpp mooy ni mënta am, ndax ku xam liggéey bi si jamono ji nga xam te ne war naa fluide. Moom en tant que chef d'État wax na ni day tukki, waaye tere ko signé léegoo léeg ci dimanche bi it mu def liggéey bu mucc ayib ngir lundi bi mun a am possibilité mën a am ñu mu dalal yu mel noonu. Donc en gros loolu moo tukkee ci li nga xamante ni moom mooy kàddu yi fi rotee bàyyeekoo ci njiitum réew mi di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Djibi Sarr Dioni.
Jërëjëf Pape Ousmane Cissé, defe naa ne leeral yi am na solo, ndax comme ni nga ko waxee, exercice la boo xamante ni point de presse la ñu woote. Bi ñëwee ba fii ci la ñu ñun taskatu xibaar yi sax xam nu muy demee, ndaxte ñoom ñi yor sax protocole bi dañ nañu bàyyi leen ba njiital réew mi ñëw. Bu ñëwee, jombul bu defee déclaration ba pare, dina ci jël ñaar ba ñetti nit. Xëy na nag yenn confrères yi nga xam te ne ñoo nekkoon ci kanam, et pour respecter également parité, ci la ñu jëlee ñaari góor teg ci benn jigéen. Ci question yi nag lu mooyul moom déclaration.
Préciser ne liste bi yaatu woon na, li mu jëloon ëppoon na loolu.
Waaw, on était presque sept voire 10.
Mais loolu moom mooy ñi nga xam ñoom ñoo yor communication bi, ñoom ñoo ko noté ne ah, jombul moom bu ñëwee dina wax nombre bi muy jël. Mais bi mu ñëwee ci protocole am ci la ne ñett lay jël, ñu posé ko ay question, te question yi ku ci nekk benn question rek nga am droit posé ko, ndaxte question yi ñu ci bëggoon a yëkkati bëri na, lu ci mel ni comme ni ñu ko doon waxee ay référentiel bi, ni ñuy jëmee tamit également ci élection yi, donte ne mu ngi jox assurance, yooyu yëpp ñu ngi ko doon bëgg a laajte, ak itam lu nekk ci wàllu wér-gu-yaram, wàllu njàng meeg njàngale mi, wàllu inondation yi ca Matam, ca Casamance itam. Am na ponk yu bëri yoo xam te ne ni bëggoon nañu ko yëkkati, mais malheureusement exercice bi donc 30 minutes ab mën nañu jàpp ne daanaka lépp lépp bu ñu ko tënkee ci 30 minutes voire 35 à 40 donc la waroon nekk ci déclaration plus les questions posées ak les réponses. Loolu moo tax ñu nangul ko ko. Waaye daal lu mu ci mën di nekk, en tout cas lii nekk na exercice boo xamante ne ni bu di am dina baax, donte ne waxtu yu bëriwul, mais ñaar ba ñett ñu posé. Donc beneen yoon li ñu leen di ñaan rek mooy ñu gën koo yaatal, su ko defee ay questions gën a jub, ay tontu yi tamit gën a leer ci Sénégalais yi toog seen kër di leen xaar, ndaxte lii nekk na comme pour rappel ne luñ ñu tàmmalul woon la. D'habitude président 31 décembre lañ ko daan gis, 3 avril ak Tabaski ak Korité, souvent mara détaillé bu jiyee amee ci réew mi ci la ñuy soog a dégg président mu wax. Mais lii kon bu ñu ko defee, donc bu ñu koy def weer wu jot wala 2 weer wala 3 weer dina nekk lu baax. Donc tamit ñu yaatal dina gën a baax itam, su ko defee question yi Sénégalais yi toog seen kër bu ko posé, taskatu xibaar yi nekk fi bu ñu ko yaatalee ñoom ñu mën cee àddu. Man daal du côté de la forme c'est comme ça, mais du côté du fond, fond bi mu ngi dalal xel yi ci wàllu élection yi. Waaye lu ci mel ni campagne bi tamit nee na campagne terewul kenn liggéey ci administration bi. Donc loolu tamit man boobu laa ci gën a jàpp. Waaye rax ci dolli tamit lu jëm ci wàllu Samba Ndiaye, polémique bi ci am depuis ba démb ak bërki démb ak tey, donc indi na ci ay leeral. Waaye nag ñu ngi xaarandi ndax Samba Ndiaye day continuer postam bi wala ndax day libéré, day démissionné wu. Mais lu mu ci mën di doon, xam naa ne nekk na loo xam te ne lu yitteel askan wi la. En attendant nag ñu yegg ca campagne ba, ginnaaw tey Ousmane Sonko bi mu bindee tweet ou bien def ko ci page Facebook am, xamle ne mu ngi déglu gaañi bu baax a baax, te lépp luy nomination bu fekkente ne am na nu muy demee tamit dinañ ci àddu. Donc loolu daal d'une manière ramassée, Pape Ousmane Cissé, defe naa ne loolu la ñu war a gën a jàpp ci.
Bien sûr, mais leneen ji bi loo xam te ne baax nañu relever ko mooy li mu wax ni dégg na ci ay acteurs politiques ñu ci ay kàddu yoo xam ay menaces la, te ñu jëm ci ay élections yoo xamante ni dafa war a am ci jàmm. Te xam nga ne élection ku ko wax campagne, yenn saa yi ay caravane la yuy daje, yenn saa yi muy ay meeting yoo xam dañ koy organiser saa yi la. Gis nga déjà am na ay acteurs yu joxante rendez-vous le 30 fële nga xam te ne moo ci Tambacounda. Lay dëgg mooy li mu wax ni campagne bi dañ ko bëgg ci jàmm. Et je pense que la logique voudrait que cette responsabilité état bi jël ko en au premier des chefs le ministère de l'Intérieur, ci fexe li nga xamante ne yëkkati nañ ko, ñu gis ko ci ay kàddu yoo xamante ne su dee ni jëmm na, mën nañu yóbbu ci campagne boo xam ne ñaan ñu ko Yàlla, mais mën na virer ci ay drame yoo xamante ne nekkul lu ñu souhaité. Et je pense que mu yëkkati ci kàddu noonu, rappeler les acteurs politiques que ni ci élection yi ñu jëm, surtout ci campagne bi ñu jëm, li ñu ci gën a soxla du maanaam l'argument de la force, mais la force de l'argumentaire, ñu gën ko privilégier, fexe ba ku ci nekk njaboot ya nga àndal nga dalal leen, xam ne ci li ñu jëm mooy Sénégalais dañu bëgg a am lisibilité ci offre yi ñu jëm, ci ban type de député, fexe ba mission yi xaar ci député ñu fexe faram-fàcce ko, ku ci nekk la nga jàpp ne moo cay dëgg nga fësal ko. Pour man askan wi départagé leen ci loolu moo gën li ñu tàmbalee gis ci fëgg dënn, wane ni maa gën a guerrier nangam et tout, du loo xam te ne xëy na xaar nañ ko ci acteur politique bi. Le fait que mu wax ne nag invité leen à ce que ñu élevé wu, ah, comme moom ni mu waxee ni il est au-dessus de la mêlée et que en tant que chef d'État moo njaboote ñëpp, ki ko voté la ki ko voté wul, su yemee rek ci déclaration boobu bis bu jot mu koy jëmmal, su defee appel boobu jëmale ko ci acteur politique yi ak fu ñu mën a bokk, jàpp naa ni lii logique mooy ni ñoom acteurs politiques yi ñu répondre positivement ci appel boobu. Sénégal moo ci gagné et que war nañu mu dem ci élection yoo xamante ne comme niñ ko gisee ci ay acteurs yoo xam ne yow jot nga ko suivre fan yi ñu génn, dënn yi jug na di wax wax yoo xam te à la limite menace lay gën a nuru. Loolu pour man un chef d'État ñëw taxaw wax ci et que derrière mu am suivi, mooy comme li ñu yàgg wax, ministère de l'Intérieur jël ci responsabilité am, même bu jaree yàgg naa ko wax, ñu désarmer acteurs politiques yi nga xam te ne dañuy ànd ak ay forces yoo xam te ne ñoo leen wër te ñu ci ëpp ci ñoom. Xam nga am na arrêté boo xam ne sax sa ministère de l'Intérieur dañuy tere ci xeetu colko yoo xamante ne yow bokkoo ci police, bokkoo ci gendarmerie, bokkoo ci armée, waroo ko sol. Pour man c'est le lieu ñu fexe ba arrêté boobu ñu génne ko, mais et que candidat yëpp su fekkee c'est possible état bu Sénégal jël ay responsabilités am ci assurer seen kaaraange, désarmer ñi nga xamante ne ñooy acteurs politiques yi, ñooy ñiy préposé à la sécurité. Pour man loolu mën na bokk ci li nga xamante ne au moins dina wàññi li nga xamante ne moom la ñi di njort. Mais buñ ko bàyyee en l'état, di nga dem ci campagne boo xamante ne man maa la ko fi wax, dañ daan yàgg a wax naan ay missile ak ay Gros bras ak yu mel noonu, suñ ci deful ndànk mën na jur ay jéyee, surtout ñi nga xamante ne tey yëkkat nañ seen kàddu, ñu war a daje ci yenn zones yi. Yaa ngi xalaat ñooñu bu ñu dajee ak seen i njaboot lan la nar a jur. Donc yooyu war nañ ko mën a bàyyi xel.
Ndax bu ñu fàttalikoo présidentielle bi passé, gis nañu fenn ak yaa ngi fàttaliku ca Tambacounda itam la fa xewoon, waaw, ba ñu jàpp ñenn ñi, ñenn ñi ci des am ci ay gaañu gaañu métti. Mais lu mu ci mën di doon daal, en tout cas, donc bi muy wax naan moom mu ngi reconnaître ne moom mooy le père de la nation, mooy bàyyi na xel ne loolu di ay kaddu ki ay manipulation ak ñoom i seen yuy dëgër. Donc ñu mën ko tegee ne parce que élection, wax na ko, nee na élection moment de fête la et non moment de loo xamante xiiroo ŋaayoo la. Donc mu nekk loo xamante ne ni bu ku nekk defee sa xel, donc véritablement on peut avoir benn élection boo xamante ne ni dina jaar yoon. Ndaxte élection balaa ñu cee dem, dañu dem ci campagne. Campagne nag, ah, fa la lépp di xewee. Lépp nag lam cee xew mooy réew bu Sénégal xamee wuñu ay campagne yoo xamante ne ni xiiroo la ak ŋaayoo. Donc en tout cas daal, kàddu yu fi yëkkati gàtt na waaye am na solo. Donc beneen yoon ñu jëm koy gën a yaatal rek, su ko defee ah askan wi yëpp ku ci nekk mën cee gis boppam. Pape Ousmane Cissé.
Merci beaucoup Djibi Sarr Dioni, man aussi ah.
Jaajëf.
Di la nuyu.
Waaw, ñu gëj a gisee.
Waaw, di la bëgg ah, di bëgg aussi internet bi bàyyi xel ci Sénégal 7. Jërëjëf, ñu ngi gërëm ñu doon bàyyi xel depuis sànq ak léegi ci Sans Limite. On se retrouve incha Allah xëy na ci début de semaine bi, ñëwaat ci faram-fàcce li nga xam te ne moo jot a rot fii ci ay.